Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax it ci ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias, ci ni ngeen di teewloo Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, ñu ci ànd ak Abba No Stress, di ci ànd ak Passepartout. Tey ji nag Aba nekk ci yeneen yitte yoo xamante ne ji day faratalu ñor, ba tax na du ngeen mën a ànd ak moom ci émission Xalaas. Waaye maa ngi ak sama waa ji Passepartout. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Pass.
Maa ngi lay nuyu, Ndiaye, di la ziar bu baax, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu yi ak fépp fu ñuy dégloo, di leen ñaanal jàmm.
Ba yaa ngi am jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax, Ndiaye. Ndiaye. Procureur bu bees nu mu tudd?
Procureur bu tribunal grande instance bu Dakar.
Ki remplacé sëñ Bassirou Gueye.
Amady Diouf.
Amady Diouf. Damay ñaan Amady Diouf mu taxawal ñu ci dossier wu Lissa Tine, Ndiaye. Xam nga bi mu ñëwee ba léegi am na dossier yu bëri yoo xam te ne mi ngi koy yëkkati, mi ngi ci taxaw. Mais dossier wu Lissa Tine bii, Ndiaye, papaay Lissa Tine di Ibrahima Tine sénégalais la, yaayam sénégalaise la, doomu Lissa Tine sénégalaise la. Waa dëkk ñoom Lissa Tine ay sénégalais lañu. Dañoo bokk ci réew mi. Comme ni ñuy toppatoo seen ay dossier comme ñëpp. 2019 ba tey dossier Lissa Tine mi ngi nelaw. Moo di yaat jàpp nañ ko, mi ngi ci kaso bi, mandat dépôt, d'accord. Mais li ñu ko jàppee mooy dafa respecté wul contrôle judiciaire am. Moo tax ñu jàpp ko. Procureur ba sëñ Bassirou Gueye dafa waroon jox ndigal waa gendarmerie pour que ñu def réquisition ca kër ga nekk fële ca Mbaaw, fa ñu njort ne fa la Lissa ne woon. Amuñu woon avalu procureur pour def loolu. Procureur bii na def loolu te Yàlla rek tax, pour que waa këñam Lissa mën a nooy. Bu fekkee dafa nekk ci leneen ñu xam, bu fekkee dafa génn àdduna ñu xam.
Waaw, mais xam nga yoon aussi dafa am nu muy doxee.
Waaw.
Waa ji ñu téye jamono ji, nee nga dafa violer principe bu contrôle judiciaire yi. Waaye xam nga téye wuñ ko ci coobaree boppam. Donc la tax yoon teg ko loxo, tegoon ko contrôle judiciaire, mu violé ko, yoon jàpp ko. Ça veut dire que yoon ma ngay bàyyi xel ba léegi dossier Lissa boobu ngay wax. Léegi nag waaw, ba tey am na yu ko gën a yàgg.
Dafa am benn affaire.
Am na yu ko gën a yàgg. Xam nga mbiri yoon moo yàkkamtiwul dara. Bëgg ñu teel laa lijjanti du tax ñu salfaañe yim fi fekkoon. Du tax ñu àtte lu yembagul. Défendrul ma ah. Mais peut-être li ma ci xam rek laay wax. Moo tax àla kuliyal, comme dossier bi am na kuñ ci teg loxo, li leer mooy danañ ko lijjanti.
Mais xam nga dossier bu nekkee ci yoon, lu ci gën a lu ñuy gën a dem, maanaam fekkee am na ay indice wala yooyu noonu, dañuy manqué chance pour indice yooyu noonu mun leen teg ci yoon.
Waaw, loolu am na. Waaw, fu ñu jëm?
Ndiaye. Man nag Ndiaye, man wax dëgg Yàlla, est-ce que du ma bàyyi xalaas gi man te dem nekkuwaat sama chantier yi noppalu.
Lu xew?
Ndiaye, allo, fayagoo sa facture, woo naa sa jëkkër, mi ngi ci beneen ligne bi, nee na nga dajji armoire bi, nee na nga rocci kalpe bi, nee na nga jël sacoche bi. Ndiaye, nit ñaa ngi dee.
Dafa am kuñ ci naxate.
Encore.
Waaw, loolu moom kii bañ liñ ko yóbbul bariwul.
Yóbbul nañ ko ñaari yoon 50 000, ndax fayloo nañ ko facture, fay na ba pare. Léegi ñu ne ko comme yow da ngay taxaw sa jëkkër, waa Sonatel dañ koo may fii cadeau. Je précise na du Sonatel.
Déedéet, waa Sonatel.
Ay arnaqueur la ñu. Maintenant le problème qui se pose nag mooy, Ndiaye, ki lay woo nan lay xamee ne yow fay woo sa facture? C'est-à-dire loolu mooy première question man bi may lijjanti man. Ki lay woo nan lay xamee ne yow Mouhamed Ndiaye, yow mii sa facture Sonatel fayguloo ko?
Non, dañuy làmbatu rek.
Non, parce que dañuy jox lu précis encore, dañ naan la yow le temps nga daan fay, temps bi passé na, mais cette fois-ci da ngaa yéex a fay.
Kii luñ ko def moom?
Déglu.
Man la Maimouna Sané, maa ngi dëkk Géejawaay, quartier Cheikh Wade, rond-point Mor Fadam, fa laa dëkk. Dafa am ku ma arnaqué tey ci suba. Man chaque fois damay déglu RFM, seen émission yëpp du ma raw, mais tey moom def nañu ko carrément. Ma dégg sama téléphone sonné. Léegi ba sama téléphone sonné, téléphone fixe bi sama biir néeg de moo sonné. Ma wuyu, allo, mu ne ma allo, waa Sonatel, Bokar Gaye dafa fayul facture ba heure bii, te moom da daan def chaque le 5 mu fay facture. Léegi nag daa fayul facture ba heure bii, may bañ ñu coupé ko, ma ne nañ la woo. Woo naa ko ba ne ko xanaa da nga fàtte facture bi? Mu ne ma tey ji suba doon na génnee xaalis bi pour jox ma ko, mais après daf ko fàtte, mu retourné def ko ci awmaaram. Ma ne ko ci awmaaram? Mu ne ma nee na premier bataam awmaar bi ngay njëkk a jot, nee na boo yëkkatee foofu enveloppe fa la def xaalis. Ma tijji awmaar, ma ne ko fii dara new fi. Mu ne ma nee na sakos bi muy takk nga seet fa, nee na am na fu mu tegee xaalis bi benn côté, nee parce que daa dem bala koy jox, après mu fa mu retourné waat denc ko ne bu wàccee pour mu jox ma ko. Ma ne ko fii gisuma fi xaalis de. Mu daan ne ma waa léegi xaaral ma woo Bokar Gaye. Ma dégg mu Woo Abu na ko: "Bokar, ça va, ça va bien, waa Sonatel affaire yooyu." Ma ne ko: "Waa léegi danga may bàyyi ma wax Abu moom fan la def xaalis bi exact." Mu ne ma: "Déedéet, comme maa ngi wax ak moom, moom léegi na ma wax fan la rek, man ma wax la ko, comme waa Sonatel, comme yow la ak man ak moom en trois ñi ngi déggante." Ma ne ko: "Ah, ñun ñett ñi ngi déggante, Abu kon mi ngi dégg li may wax." Ma ne ko: "Waa kon amul problème." Mu ne ma: "Waa léegi Abu nee na nga jël bic ak feuille." Ba ma jëlee bic ak feuille, mu ne ma: "Bindal numéro bii: 78 241 40 75." Ma daal di bind numéro bi. Mu ne ma: "Waa Abu nee na numéro ENA la, nee na nga dugal ko fa, moom mu envoyé ñu ko direct Sonatel." Loolu yëpp mi ngi ma koy wax, dama di ko def. Mu ne ma: "Waa léegi ëlbatil feuille bi." Ma ëlbatil feuille bi, mu ne ma: "Jëlal numéro at numéro bii." Mu ne ma: "Defal 76 796 44 62." Mu ne ma: "Léegi nag su fekkee lijjantil nga Abu xaalis bi, si numéro bii nga koy dugalee, mais par Free Money nga koy dugal." Ma ne ko: "Free Money fii, Free Money amu fi de." Mu daan ne ma carrément léegi, mu daan ne ma carrément: "Demal ci Free Money bu gën a jege nga dugal fa xaalis bi." Ma ne ko: "Waa xaalis ban laay dugal? Ah, maa yaa ngi ma wax aw ma guma nu ma koy lijjante, ban laay dugal?" Mu ne ma: "Sa jëkkër nee na nga lijjanti ko rek nu mu gaaw gaaw, parce que dañ ko war a fayal balaa midi, balaa loolu dañ koy coupé, te buñ ko coupé dina toog lu yàgg du am ko, wifi bi du ñëw." Léegi ma daal di woo sama yaay na ko: "Khalifa, doo ma dimbalee envoyé ma 50 000 ma fayal Abu facture am balaa ñu koy coupé." Ko sama yaay lijjantil ma, am ku mu jàkkaarloo place, dem abbal ma fa 50 000 jox ma. Léegi gaan bi ne ma coupé wul de, mu ne mi ngi may dégg, parce que moo ne ma sax baal ma wala sa yaay si téléphone bi. Léegi ba ma waxee loolu, ma ne mu ne ma: "Léegi sa yee lijjanti nga ko?" Ma ne ko: "Waa, lijjanti naa ko." Mu ne ma: "Léegi dugal ko ci numéro bi, mais na nga dem ba Free Money bi." Ma dem ba Free ba Orange bikiti Orange Money ba, ma retiré ko 50 000 bi par Orange Money, dugalaat ko ko par Free Money. Man maa def loolu. Ñu pare, mu ne ma: "Bul coupé, teel téléphone bi ba sa kër. Soo demee ba sa kër, ndax fixe bi laay bañ ñu coupé ko. Ni nga ko tegee woon noonu rek laa bëgg nga tegee ko noonu, bëgguma ñu coupé ko. Te ku la woo bul jël ci yoon bi." Dem ba sama kër, mu ne ma: "Yegg si nga?" Ma ne ko: "Yegg si naa." Mu ne ma: "Waa Orange ñu ngi lay doon leen njukkal, kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay delloo njukkal, kontaan nañ ci yow." Loolu la ma wax. Mu ne ma: "Léegi am nga cadeau boo xamante ne ay loo bu ñu jox sa jëkkër. Léegi il fallait que nga joxe 82 000 pour ñu jox ko sa jëkkër." Ma ne ko: "82 000, ku amul 50 000 loo joxe 82 000?" Mu ne ma: "Loo bi sa jëkkër lañ ko war a jox, ñun ñu ngi nii sax di waxtaan ak sa jëkkër, mais moom nee na comme yoru fii xaalis, yow lijjantil ko, comme yow am na si yow confiance ba su la bàyyee ci kër gi, loo ko lu mu la wax da nga ko koy lijjanti." Ma ne ko: "Waa, amul problème." Ma woowaat sama yaay téléphone, ñu dañoo war a jox Abu loo te il faut ma joxe 50 000, su Abu ñëwee dina la fay. Sama yaay dugalaatal ma. Gaan bi na ma: "Dugalal na la." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yónnee ma ko waat par Free Money bi." Mu ne ma: "Dugal ko." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Waa, jërëjëf." Si laa ko gëj a déggee ba tey. Su ma ko woowee du ma ko jot, ma ko woowee du ma ko jot. Ma woo sama jëkkër, wax ko ko. Sama jëkkër na ma man woo waa, ma ne ko: "Abu, waa Sonatel dañ maa woo de, ñu ne da fayoo facture, te boo ko fayul balaa midi dañ lay coupé."
Te gis nga Ndiaye, ba li ma lay wax nii, ah. Am naa sama benn xarit boo xam ne instant yi nii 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 mi ngi ñuy déglu.
Loo ko ci dal?
Comme même fait. Mais nag moom dafa dem liggéeyi. Mais bonam lañ ko def. Ma ne ko: "Yéen, erreur bi ngeen def mooy yéen da ngeen di déglu xalaas. Ngeen ne kenn mënu leen nax ci loolu, mais seen bon yi doon leen sensibiliser par rapport à ça. Parce que ki lay déglu am na cër bu mu lay jox. Par exemple sa bon boo ko bàyyee sa kër, dina jox cër patron am, cër boo xamante ni su ko nit wooyee mu dégg voix patron am, lu ñu ko wax da koy def, day exécuter.
Waaw, loolu dem na moom. Day yaakaar ne moom la.
Ma ngo.
Mais li ma la mën di wax rek, kuy muy sa bon, muy sa doom, muy kum ci mën di doon, boo ko bàyyee ci kër, bu fa gan ñëwee ne borom kër gi la soxla, nekku fi, doy na sëkk tontu. Nit woo la ne la borom kër gi moo ne man na la jox, ne ko na ma woo sama téléphone. Wala nga bàyyi ba mu ñëw, wala nga lijjanti kook moom.
Wala yow mii soxnaam nga woo sa borom kër.
Xam nga facture buñ coupé du tukkital àdduna.
Wax dëgg yàlla.
Facture buñ coupé.
Wax dëgg yàlla.
Yow sàggan nga ba ñu coupé sa facture, wala jamono ju metti jàpp na la ba amoo loo fay, ñu fukkee coupé sa facture. Mais boo amee demal fay. Mais facture bu ñu coupé nga ñàkk ci 100 000 francs nii nii. Xam nga loolu xel nangu ko.
Waaye tamit Ndiaye, responsabilité day engagé wu. Xam nga lu tax? Xam nga Ndiaye, su fekkente ni dañoo nekk ci réew moo xam ne ñu bëri am nañ ay dañoo xaw a nekk illettré, ñu baal ma. Booy def sensibilisation, bu ko yemal ci ay message, ay ne donnez pas suite à ces appels, ne donnez pas suite. Da ngay dem ci émission bu mel ni xalaas, nga jël fa temps d'antenne, comprendre nga, ñu wax ko ci olof, wax ko ci français. Ne boo woowee, bu la diw woowee ne la nangam, xam leen ni du waa Sonatel ba tam ñu bàyyi xel seen sous-traitant yi tamit.
Waaw, d'accord, mais dama ne la, am na ci nit ñi ñoo xam ne boo boole woon émission El Hadj Assane bi li ci penc mi. Penco. Boole ko ak jàkkaarloo bu TFM. Boole ko xalaas. Boole ko ak bële Midi Plus bu Pape Cheikh. Boole ko dëggantaan bu Aba, fu ca nekk nga dem fa di sensibiliser, du leen tax a dégg.
Mais émission yi ngay wax ñëpp.
Ñun dañoo bëggee, xam nga li ñu bëggee moo tax Ndax ñu yomb.
Bu xaalis jiitoo rek moom sa xel dem de.
Loolu la dañoo bëgg, maanaam Sénégal ngay gis ku ñu ne la da ngaa gagné te mosoo joué.
Li baan di wax.
Loolu xel nangu ko.
Wala ñu woo ne la waa TFM ñoo la war a seet si.
Waaw.
Waaw. TFM.
Sa doom judd na te yow mosoo ëmbal. Da ngaa gagné te yow mosoo joué. Ah, yéen nag xel a koy mottali waay. Fu ñu jëm li ne na ma koy wax loo fu ñu jëm booy ñu dem.
Ndiaye.
Waaw.
Affaire de Baara Sawdi.
Ndax xam nga luy Baara Sawdi?
Maa ko xam. Ndiaye, mooy maanaam nga tas ak sa soxna ñetti yoon.
Non, da nga naan mu tas ak soxnaam, pas nga tas mu tas, joxe exemple.
Waa léegi waa par exemple Aliou Ba.
Déedéet, Maysa mi, déedéet, Maysa mi amagul dara ngay wax.
Waaw, ku amagul noo jël ci moom?
Waaw, mais jël ci moom exemple.
Waaw, d'accord, Maysa tas ak soxnaam ñetti yoon. Balaa muy mën a takkaat soxna si, faaw Aliou Ba ñëw takk soxna si, fase ko pour Maysa mën koo jëlaat. Loolu la ñuy wax Baara Sawdi.
Loolu moom diine ko santaane, code de la famille ko digle, tradition la, loolu fu mu am.
Lu ma la ci wax nag, wax naa lu ma neex. Loolu daal ci théâtre laa ko déggee woon ci sama ñoom Papa Golbert Diagne, ñu koy ñaan.
Mooy Baara Yëgoo.
Àjjana, Baara Yëgoo. Voilà Ndiaye, affaire de Baara Sawdi bii. Ah, man am na sax benn Baara Sawdi bu ma war a def ci sama xarit yooyu may dégg fan yi ñu ne réew.
Boo yeggaleel.
War naa def benn Baara Sawdi.
Boo yeggaleel paas.
Baara toog laay def. Ndiaye. Ndaw si, papaam ak yaayam dañoo tas ñetti yoon. Moom mu bëgg leen a delloo. Papa ji ne ko lii muntul nekk ndax sa yaay fase naa ko ñetti yoon. Moom mu ciy wuti pexe pour xool ku ko lijjantil ku takk yaayam fasewaat ko pour après papa ji mun koo jëlaat. Mu dem ci nijaayam Njaay.
Góor la wala jigéen bu koy lijjanti loolu?
Ah Njaay, ndaw si kat nag Njaay.
Ah non, dama déggul loolu.
Yaa xanaa te ndikoo Njaay mu dem ci nijaayam. Wax ko ko pour nijaay ji lijjanti benn waay, benn passeport bu mën a ñëw takk yaay ji. Nijaay ji ne ko mën naa koo lijjanti, waaye balaa ma koy lijjanti da ngay tëdd ak man ba pare.
Nijaay jee ko wax loolu.
Waaw, nijaay ji.
Ne ko bala may lijjanti sa cas, Damay teg condition.
da ngay tëdd ak man.
Condition mooy man ak yow ñu am lu ñu séq.
Ma ngoog, xale bi bañ. Demaat quelque temps après mu ñëw waxaat ko ko, nijaay ji ne ko maa nga fa ma ne woon. Xale bi d'accord.
Laa ilaha illallah.
Tëdd ak nijaay ji ñaari yoon, Njaay. Samay wax de.
Ku ko wax?
Moom.
Moom xale bu jigéen bi.
Waaw.
Waaw, lii ëpp na nag de. Anamu.
Bu yemoon tëdd gi mu neex, déglul.
Sama yaay ak sama papa dañ doon sëy. Léegi ñu divorcé daaw. Sama papa mu ne moom fase na ko ñetti yoon, du ko mën jëlaat. Léegi sama yaay ñibbi. Bi mu ñibbee nekk kër papaam, mais foofu situation yi muy dund dafa métti. Léegi sama yaay yóbbu ma sama kër benn yaay bu nekk ci Tivaouane Peulh, ma nekk fa. Léegi nag avant may dem man Dakar, avant may dem Dakar fii laajte naa ko imaam bu ma dem fii nii ba si munuma loolu mënutul nekk, ba lu muy mën a nekk faaw ñu baara sow di sa yaay ba pare.
Maanaam faaw keneen takk ko fasewaat mu doog sëy si papa.
Waaw, mu dugg si yaay sama papa. Te man loolu xaw ma kan moo ko mën defal sama yaay, ndax man gisuma ko. Léegi sama nijaay bi ma nekkaloon moom laa ko expliqué, mun ma moom loolu jaaxal ko, mën na ko lijjanti, ndax sama maam bi jur sama yaay déggal na ko te respecté na ko, lu mu ko wax loolu lay def. Ma ne ko waa d'accord, léegi man su ma si mën a jàppale nga jàppale ma si. Man ma léegi man bala ma la si jàppale, yow tamit danga may jàppale.
Yàlla gudd fan ak wér.
Ma ne ko man nan laa lay jàppale?
Di rejoindre encore monsieur le maire, Monsieur Pathé Niang, seen ay kàddu.
Mun ma da ngay tëdd ak man ba pare. Ma ne ko man loolu mënuma ko, ndax mënoo bokk ak sama yaay ba pare Yow mënuma loolu.
Wax ji nag xam naa ne li ci ëpp solo ñoom wax nañ ko.
Moom lu mu bokk sa yaay?
Seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko man mënuma loolu. Mënuma kon sa problème du réglé wu.
Maanaam yow da nga ko wax ne ko pour mu takk sa yaay, moom mu d'accord ko, mais foo mu tudd ak yow.
Non, déedéet, wax ma ko pour mu takk sama yaay de. Comme ça mu réglé problème bi. Bu dee moom am na ku mën a may sama yaay, sama yaay di forcé ko mu delluwaat ak sama papa. Loolu laa ko doon wax. Mu ne moom loolu jaaxalu ko parce que am na ku ko mën a may, te sama maam bi jur sama yaay tam déggal na ko. Léegi bi ma ko waxee mu ne ma faaw nga nekk ak man ba pare ma doog a réglé loolu. Ma ne ko loolu man tam mënuma ko. Ñu daal di bàyyi noonu. Après tamit deuxième fois bi ma ko waxaatee mu waxaat ma même chose. Man tam awma choix parce que am na ay magi góor, mais comme que amul ay magi góor, ndax lijjantiwuñu ma, xamuñu ci lu ma nekk, lijjantiwuñu sama papa, ñu ngi ci leen ci liñ nekk ñoom. Man tam awma choix, ma def lu mu wax.
Nga tëdd ak sa nijaay bi.
Waaw, awma choix, mais Yàlla dafa dogal ne dama cee jël ëmb. Léegi nag ëmb boobu nag bi ma ko waxee moom dafa ma rejeté, ne ma du man, safar yi la. Te sama far nekk naa ak moom 2 ans ci ren, sama tëdd ak moom. Yàlla dogal na nag doon naa sëy di forcé naa, am naa ci ay doom. Doom yooyu ñu ngi seen papa. Mais li sama problème mooy grossesse bii nii, doom ji mënu ma ko garder, ndax sama yaay bi bu yëgee ne sama nijaay boobu la moom bakkanam xaj na ci, waxuma laa sama papa.
Donc man li ma dégg ci wax ji mooy.
Li ko nijaay ji tegal comme condition pour mu mën a lijjanti problème am.
Waaw.
Xale bu da koo nangu.
Da koo nangu.
Fàttali na problème mu xale bi mooy dafa bëggoon papaam ak yaayam yi divorcé trois fois, sëyaat.
Waaw.
Mais il faut que am sëy bu am ci diggante bi d'abord, maanaam il faut que am ko takk yaayam, fase ko pour que yaay ji mën a delluwaat ak papa ji.
Ma
Xale bu jigéen bi dem ci nijaayam ne ko pour mu régler ko situation boobu. Nijaay bi ne ko lii tax ma def ko mooy damay séq ak yow. Mu séq ak moom.
Waaw.
Jële ci ëmb.
Waaw.
Kon nijaay ji ëmbal jarbaat bi.
Nijaay ji ëmbal jarbaat, mais xam nga lu neex.
Mais dafa bañ ci li ma dégg.
Waaw.
Waaw.
Xam nga lu neex, Njaay? Mooy gis nga boo concentré woo ci xalaas bi, après da ngay xam déroulé événement yi. Bi élément bi daw, maa ngi gis Mami Ndiaye di bind naan sarax ñu bu jëlee ëmb. Fekk na moom daaneelagul. Dégg nga wax ji? Jël na ci ëmb nag, nijaay ji lànk na ba pare woo yaay ji ne ko far yee ko ëmbal. Léegi nag moom amul fitu jàkkaarloo.
Déet, bu ree.
Munul jàkkaarloog yaayam, munul jàkkaarloog yaayam ne ko sama nijaay moom ma ëmbal. Ragal na loolu, ragal na papa ji yëg ëmb bi, ndax instant bii nii fi muy waxee mi ngi ci kër papa ji. Ragal na papa ji yëg na ko. Léegi daa bëgg jógee foofu pour dem maye doom ja. Ma ne ko nag léegi yow, ëmb bu sa nijaay yëg, sa yaay yëg ko, nga jógee fa nga nekk ñëw Dakar jël doom ji maye, boo delloo ñu ne la ana doom ji, looy wax?
Mais beneen problème sax mooy ay du weesu bàyyi dee na, comme nijaay ji yoole na ko.
Waaw.
Na yoole nijaay ji.
Mu jeex ta. Waaw kay Njaay, foofu laa jëmoon ci yow nag.
Man kay nag paas du ma nekk Mamadou nga nekk Mamadou, dañuy boole doon ay Mamadou bàyyi ay Mamadou rek.
Li waa ji naan ñaaw na ba noppi, mi ngi doog am sens.
Voilà, comme nijaay ji moom ci li femme bi wax bu dee dëgg la. Nijaay ji moom ba mu ko ñaawalee yàgg na. Ba lii am am ci. Nijaay ji yokk ñaawaay bi. Yow it bu mu la ko gën a bu mu la ko dàq.
Na gën a ñaaw.
Fu mu taxaw ne say faral, maanaam da ngaa war na lor te say faral la ko teg. Taxaw fa ne du samay far, moom mii la. Après ñu lijjanti ko, moo gën. Nga jóge fa nga dëkk ñëw Dakar ak sa ëmb. Dundu Dakar boo ëmbul sax daa metti.
Loolu mi ngi wax pareegul da Njaay.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Instant yi nii dew ma hôpital benn yoon, safar laa te sama nijaay boobu moo ma jox ma dem hôpital. Benn yoon daa dem hôpital, ñaaraatoo ñettoo, sama ordonnance, samay échographie, samay analyse yëpp a ngi nii tey. Moom nangu ci def dara, naanuma garab, defuma dara. Su ma amee lu may métti sax dama koy nëbb. Instant yi maa ngi nii Touba nekk ak sama papa, mais damay def la Touba, bëgguma mu xam dara dara.
Kon instant bii nii sa waa kër xamuñu ne da ngaa ëmb.
Même sama yaay moo ko xam, sama nijaay boobu moo ko ko wax ne ko faram la, moo ko ko def. Moom nangu accepté wul ne moom la, mais def na ko faram la. Léegi nag man aw ma fitu jàkkaarloo sama yaay carrément di ko wax problème bi nu mu tuddee carrément, di ko ko wax déedéet. Papa, maa ngi def le tout mu bañ a xam man mii na dara dara na ma. Chaque jour maa ngi nëbbatu. Instant yi nii dama bëgg quitter fii ma nekk dem, ndax bëgguma fi toog ñi nga xam man lu ma dal ak di xam nu mu demee. Léegi nag sama doom bi bis bu juddoo damay wax dëgg te Yàlla tax, mënuma ko téye, mënuma ko garder tamit. Bëgguma koo métital, bëgguma koo xool ñoñol, bëgguma koo tamit def lu neexul Yàlla, ndax def naa lu neexul Yàlla ba pare. Bëgguma ci tamit dolli leneen. Dama xalaatoon ne bis bu juddoo ma yóbbu ko kër sër wala ma xool ku ko bëgg ma may ko ko. Temps yi sama xel mi dafa jaxasoo, mënuma lekk, mënuma naan.
Léegi yow seen yaay boobu ñaata yoon la tëdd ak yow?
Ñaari yoon.
Ñaari yoon yëpp maanaam ci li mu doon lijjanti loolu ci la tëdd ak yow.
Ci la tëdd ak man, waaw.
Te yow moom këram nga nekkoon avant sax nga koy wax loolu.
Waaw, biir këram laa nekkoon.
Léegi yow moment bi ngay nekk biir këram avant nga koy proposer pour que mu delloo sa papa ak sa yaay, musul jéem a tëdd ak yow?
Déedéet.
Léegi lan nga ko won wala lan moo waral mu dem ba ci biir bëgg tëdd ak yow ndax loolu?
Moom loolu jaaxalu ko sax, parce que am naa sama benn nijaay boo xam ne mooy ki ma abal sànq, ki nga doon woo sànq, kooku tam sama nijaay la. Bi ma ko waxee man ma yow sa yaay sax bu nangu woon moom mu tëdd ak moom, ndax kooku xeebul dara. Loolu la ma wax carrément, sa yaay nangu woon moom mu tëdd ak moom ndax moom xeebul dara.
Léegi bi ëmb bi jógee maanaam nga wax ko mu bañ, lan moo tax demoo ci yoon?
C'est parce que bu ma demee si yoon ñëpp famille bi yëpp dinañ xam ne moom la. Sama yaay tamit jot ci, te xam nga sama yaay bis bu ci jotee moom mooy sama àdduna gën naa yàqu, ndax moom boobaa moo xam naa ne problème bi ko mën a gérer, ndax li mu nekkee nii rek mu attanu ko.
Parce que sa yaay xam nañ ëmb nga, mais xamul ni sa nijaay moo la ëmbal.
Déedéet, mënuma ko wax te bëgguma tamit mu yëg ko, wax dëgg Yàlla. Te sant yi nii maa ngi ci 7 mois, janvier bii nii laa njort na dinaa accoucher, ndax mois de mai laa njortoon ëmb bi.
Sa nijaay bi moo la joxoon nga dem hôpital?
Moo ma jox xaalis man ma dem hôpital.
Moom dafa bañ ëmb bi mais nangu na jox nga dem hôpital.
Bi ma joxee xaalis ma dem, ñu ne ma da nga ëmb hôpitalu Tivaouane Peulh, ñu ma da nga ëmb. Bi ma ñëwee wax ko ko, mu ne ma xanaa sa far bi la, loolu la ma wax. Ma ne ko ban far? Mu ne ma far bi nga nekkal. Ma ne ko kooku ëmbul ma de, yow mii la. Wax ma foofu lu ko neex. Après finalement ci la ma ne ma jox ma paas ma demal nga ñibbi. Nëbbatu bi ma nëbbatu metti na.
Daal te xam naa ne léegi tey Yàlla bu dee sotti léegi Yàlla sotti ko, te bëgguma fi toog muy sotti fii.
D'accord, léegi ëmb boo xamante ni sa yaay yëg na ko, sa nijaay yëg na ko, léegi boo jëlee doom ji joxe ko wala nga yóbbu ko kër sër yi, ëllëg bu ñu la waxee an ëmb bi, loo leen di wax?
Waaw, boobaa xëy na dinaa am fitu wax leen, mais instant yi moom amul fit pour wax leen.
Fekk joxe nga xale ba pare.
Waaw, mën naa am boobaa dinaa am fitu expliquer leen nu mu demee.
Léegi yow boo jëlee xale bi joxe ko, fekk sa ëmb, sa yaay yëg na ko, sa nijaay yëg na ko, bu ñu xëyee xëy gis tuñ la ak doom, nga dem ñëw yoroo doom, soit dañuy jàpp ne rey nga ko wala sàkkal nga ko pexe.
Man sama yaay, xam nga sama nijaay bi mu koy wax loolu, man ak moom ñoo àndoon. Léegi biñ demee la ko sama nijaay di expliqué naan ko moo ngi nii dem na hôpital bi ñëw, nee nañ ko dafa ëmb, mais faram la moo ko ëmbal moom la wax sama yaay. Léegi sama yaay, man après bi ma ñibbisee Touba laa ko woo, ma ne ko man doom ji duma ko garder. Man ma noo koy def? Ma ne ko dama koy yóbbu kër sër laa koy yóbbu, wala mu xool ku ko bëgg ma may ko. Mu ne ma loo ko téye garder, comme que taxawaalu nga ba am ko. Ma ne ko yaay, man duma ko garder, te moom xam na ne sama ko waxee dinaa ko def.
Na téye doom ji, Njaay.
Moom xalaas sauvé na ko sax, parce que nee na ñeme wut a wax ne li ko dal nijaayam ak ko teg. Waaye xam nga tey buñ ko déggee ci rajo bii, yaayam dina xam.
Waaw, mais damaa changé voix bi.
Waaw, d'accord, mais fi mu ne tey ku ci sa doom bu jigéen tollu diggante ne la bu ma amee doom dama ko yóbbu kër sër yi.
Waaw.
Na nga ko woo, nga enquête ko, nga wax ko nag kan moo ko, parce que joxe nay détails yoo xam ne ñi seex histoire bi dinañ xam ne diw la.
Waaw.
Beneen bi stop mooy dafa am lu ñuy réere mbir. Sër yi bur yaakaar ne da ngay wasin rek gàddu yóbbul leen ñu jël de. Di ah yow tamit kon mu yomb di.
Nu muy demee?
Ah déet, dafa am ci base yu leer yu Am na ci critères yu ñuy maanaam du noonu de.
protocole.
Ah yow tamit bu doon looloo mu yomb di. Déedéet, dafa am ci lu leer bala ñuy jël doom, dafay am ci lu leer lu ñu koy teg. Buñ ko jëlee ba pare, condition yi ñu koy yoree dafa am ci lu leer lu ñu koy teg. Avenir u xale bi dafa am lu leer lu ñuy waxanteeg yow. Noonu la orphelinat yi di doxe de.
Ok.
Ku ci yaakaar ne par exemple échappatoire la, boo defee naka su dul noonu mën ngaa jël doom ji, déedéet, yombewul noonu de. Kii nag bu mu dugal boppam ci pression inutile. Déedéet, bu mu dugal boppam ci fitna ju ko jarul. Li ko dal bu dee dëgg la, xelu xale ak xelu jigéen la. Waxuma nag jigéen dañoo gàtt xel, waxuma lool de. Déedéet, waxuma lool de. Mais li ko dal xelu xale la, xelu xale la. Bëgg na, am na lu mu bëgg, am na ci comme ko yaakaar, dem na ci kooku lam fa doon yaakaar fekk ko fa. Am na lu ko ci toppee. Na dem wax ko papaam, na dem wax ko yaayam. Na yaay yi di jege seen doom yu jigéen yi.
Surtout.
Ci biir waxam nee na ba muy dem hôpital nijaayam a ko yóbbu.
Mooy ki ko ëmbal.
Moo ko yóbbu.
Mooy ki mu wax ne moo ko ëmbal.
Ak fu yaay ji mën a nekk, moo xam ñu mu nekk ci même dëkk beeg, mu nekk ci même région beeg, lu mu ci mën di doon, loolu waratoon am. Loolu mooy nooxóor rey la, jaale la. Na maire yi di jege seen doom yi di waxtaan ak ñoom. Jigéen ñi nga xam ne ay doom yu ndaw la ñu am di ay doom yu jigéen, dañ leen di jege di waxtaan ak ñoom. Waaye booy bii bu mu dugg ci jóge fa mu nekk, bu mu dugg ci ñëw Ndakaaru di jéem a gérer grossesse am, bu mu dugg ci di sàng sutura nijaayam. Comme nijaay ji weer na ko, na ko wax.
Nakalaate rek.
Moom naka laate rek, parce que bu dul loolu lépp ci boppam bi lay tege.
Wax na ko wax de, ak ci doom ji.
Te gis nga, wax naa la ko sànq, nee naa la ëmbee ca àll ba ñëw Dakar ne da ngay gérer sa bopp. Fol ak tumuranke tàmbale.
Ci lu wér.
Ndakaaru moom metti na metti goo xam ne boo ëmbul sax da ngay sonn. Imagine toi nag nga war a ëmb, war a koo lijjanti. Fass.
Ndiaye.
Ba suba.
Ndiaye, Ndiaye, balaa ngay dem.
Ba suba ak jàmm. Heure bi jot na.
Daa am sama xel Ndiaye bu dee 6 millions 500 Ndiaye.
Heure bi jot Ñaata?
Dimbali 6 millions 500 ci taxi diggante rue 22 ak Grand Médine depuis lundi ba tey. Borom taximan bi na ko dimbali mu woon ñu 77 150 17 17 waaye te jigéen la, day daan dooleem.
Kon baax na.
Waaw.
Bala ñuy sori.
Waaw.
Maa ngi félicité sama benn waay, Thierno Amadou Sy.
Thierno Amadou Sy mooy kan?
Mooy directeur général bu APS, Agence Presse Sénégal.
APS, waaw.
Sama waay la, maa ngi koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal.
Lu mu def?
Yan bi oyof. Dañ koo def directeur général Waaw.
Ah, dañ ko nommé directeur APS. Waaw, nekk mu woo ma.
Mu yéen APS amul xalaas de. Ay, ñu bàyyi leen ak Déthié Diop ci flash info bi.
Jaajëf waay.
Dina fekki sama waaja.